Mbokk yi, Qualité Bio moo leen indil produit góor bu tudd Gaam Kattan. Gaam Kattan nekk garab 100% bio, efficace lool ci ñi am néew kattan ci wàllu sëy, ñii gaaw a daanu ak ñi nga xam ne seen sperme dafa am problème te mënuñoo am doom, ñi amee hémorroïde te mu sonal leen di seere wala amee ballonnement. Gaam Kattan boo ko jëlee mu traité ko cey Gaam Kattan.
864 25 89 mu ngi fii ci diwaanu rond point case bu boo fa egsee daanaka rek sorantiwu la ak cabinet.
Auzu billahi samil alim mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Di ziar mbokk internet yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo ngi abonné suñu chaîne bi di ko topp, muy Serigne Babacar Diop TV. Di leen remercier ci topp gi nga xam ne yéen ko topp suñu ay émission. Ñu dikk ak yéen tey ci loo xam ne soxal na képp koo xam ne jullit nga. Képp koo xam ne itam xam-xam teel na la ak gëstu. Zikkar boo xam ne yonent saa sallam moo ko digle, jëlee ko ci boromam mu jox ko jullit ñi ngir mu jariñ leen ci seen dund, jariñ leen fii ci àdduna, jariñ leen fële ci àllaaxira. Muy lan? Laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Man xaala ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir, kaana lahu adlu arbaa riqaab min walad Ismail. Képp koo xam ne yaa ngi koy def, day tolloog ne yaa ngi tuubal, yaa ngi goreel lu tolloog ñeent ci surtout yonent Yàlla Ismail. Ndax ñooñu ni ñu jote woon seen bopp ci gore, maanaam nga mën am darajay def dara mu tolloog ne yaa ngi goreel ñeent ci ay sëtam, kon loolu for na te rëy na. Kon loolu lépp loo xam ne ni dayoom dañ naan boo defee nanga am dayoom, kon loolu lu mat def la. Loo xam ne soo ko defee benn yoon rek am loolu. Waaw, soo ko defee benn yoon am sax ñoo xam dañ ne fukki yoon nga koy def door am loolu. Waaye lu ci mën di am moom fexe di ko bëri lu am solo la. Moom laa ilaaha illallaah wahdahu laa sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in Qadir. Nga def ko fukki yoon am daraja jooju. Ba tey bokk na ci boo ko dee def, suñu borom subhaanahu wa taala dana waral ci yow say bàkkaar dafay set. Moom laa ilaaha illallaah wahdahu laa sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in Qadir. Képp koo xam ne yaa ngi koy def chaque jour, suñu borom dana setal say bàkkaar. Te jëlee nañ tam ci benn boroom xam-xam mu ne mu expliqué koo xam ne jinne da ko jàpp sadd ko. Bi ko jinne ji saddee, ñu daal di mu daal di ñëw ne jinne ji bàyyil ki nga sadd. Jinne ji daal ne ko su ma ko bàyyee ci yow laay ñëw song la. Mu ne ko waaw, boo ko saddee ci mën nga maa song. Jinne ji bu mu ko saddee commencé jooy, mu ne ko lan moo tax ngay jooy? Mu ne ko dama laa bëggoon sadd nga lakk ma. Te fekk ne la mu defoon ba am kaaraange boobu mooy laa ilaaha illallaah wahdahu laa sharika lahu, lahul mulku lahul hamdu wa ala kulli shay'in Qadir. Boo demee ci werdu mag ñi, mel ne werdul maaxuus, Dangay fekk ne sëñ bi joxe na ko fa, ngay def foofu 10 yoon. Nga dem ci téere gaa yu baax yëpp, da ngay fekk ne bokk na seen ay askar. Kon ji nga lu am solo la loo xam ne di koy faral di def suba ak ngoon dana waral tuyaaba yooyu, dana waral itam loolu ñu leen ci wax itam muy kaaraange bu doy ngeen am ko, dana waral itam ngeen set ci bàkkaar, dana waral ngeen jege seen borom, dana waral ngeen am ci ngërëmam. Laa ilaaha illallaah laa sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in Qadir. Fexeel di ko bëri, ndax képp koy def di ko bëri rek, suñu boroom wax na ne xanaa ku def loolu mooy tolloog yow yiw, waaye ku defu rek yaa koy ëppale. Waaw, ku ko defu rek yaa koy ëppale. Kon ji nga ba tey rek dalay wan rek nu mu amee solo. Waaw, dalay wan rek nu mu amee solo. Gis fi laa ilaaha illallaah wahdahu laa sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in Qadir kafarat anhu zunubuhu wa in kaanat misla zabadil bahri, mooy li ma doon wax ci ginnaaw. Soo ko defee dangay gis suñu boroom defal la say bàkkaar yépp, daf koy dindi su tolloo ni duusu géej gi. Mu ne wa in kaanat misla zabadil bahri, su tolloo ni duusu géej gi da koy effacé ba mu set. Moom baat boobu, moom baat yooyu nga xam ne mooy laa ilaaha illallaah laa sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in Qadir. Mu indiwaat ko fii encore daan ne képp xam ne def nga ko 10 yoon, waaw, xabla an yatakallamu, mu ne kataba lahu bihinna ashra xasanaat, nee na dina la bindal fukki yiw. Comme par exemple nga def, nga julli ba pare def ko ci saasi, balaa nga xam kenn nga def ko, mu ne dina la bindal 10 tiyaaba. Wa mahi anhu bihunna ashra sayiat, dana raxas tam say bàkkaar, say ñaawteef, sayiat ay ñaawteef ak bàkkaar yu mel noonu. Waa rafaxa bihinna ashra darajaat, dina la yëkkati tam 10 daraja. Daraja moom ni ñu ko xamee rek ci olof mooy lépp loo xam ne dana tax ñu fonk la, dana tax ñu respecté la, dana tax ñu wóolu la, dana tax ñu doyloo la. Nee na soo ko dee def dina la yëkkatil 10 daraja. Kon loo adlu xashra nasamaat. Kon da ngay gis ne am na solo ba li ci ñëw lépp sax kenn xamul nu mu toll ci mën la ko defal. Dana la musal ci seytaane, dana tax ëllëg nga am ay wàccuwaay yu màgga màgga màgg, dana la xirs la waaye xirzan minal makrub. Waaw, dafa lay défendre bu baax a baax a baax ci ay nëx-nëx. Waaw, daf la ci aar bu baax a baax. Mu ne tey dana waral yombal xiyaam doo bokk ci ñi nga xam dañ koy bokkaale. Laa ilaaha illallaah laa sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in Qadir, di koy bëri di def, di ko boole seen ay awraat yi nga xam ne yonent moo ko digle jàngale ko, daan ko def moom ci boppam. Yëmut ak sax nit gis ne nangam baax na rek, diw wax na ko, xaaral ma def ko. Du yem, duñu yem daraja, duñu yem. Te isnul am la, ñëpp ci am ndigal, ñëpp.
Du loo xam da nga naan sëñ diw naa dem sëñ diw mu jox ma ci ndigal, wala naa dem si sëñ diw mu kii ñaanal ma ci. Déedéet, déedéet. Daf ci am yoo xam ne xisnul am la, ñëpp mën nañ koo jëfandikoo. Képp ko xam ne jullit nga rek te bëgg tuyaaba yu màgg, danga koy def, ndax sab yonent moom la Yàlla yónni solo ko, moom la jox lislaam mu jàngale ko, moom la waxyu, moom la waxloo. Keneen ku dul moom amoo daraja jooju. Moom moo ñu jàngal loolu ngir moom da ko doon def, kon ñun itam nañ koy def. Di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Mbokk yi, Qualité Bio moo leen indil produit góor bu tudd Gaam Kattan. Gaam Kattan nekk garab 100% bio, efficace lool ci ñi am néew kattan ci wàllu sëy, ñii gaaw a daanu ak ñi nga xam ne seen sperme dafa am problème te mënuñoo am doom, ñi amee hémorroïde te mu sonal leen di seere wala amee ballonnement. Gaam Kattan boo ko jëlee mu traité ko cey Gaam Kattan.